Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb tey bi, ñuy rafetlu kàddu yoo xam ne tukkee na ci sëñ Muntaxa Mbàkke jëm ci taxawaayu police ak gendarmerie ci biir dëkk bi nuy wax Touba. Bi ci commissaire de police bi waxee jëme ko ci kuréel yooyu nga xam ni dafa am taxawaay buñ doon taxawee ci biir Touba, waxoon nañ ca suñu gis-gis en tant que citoyen. Kon su tey jii sëriñ bi taxawee ni jox na léegi gendarmerie ak police li nga xam ni ñoom ñoo ko moom, muy seenub sañ-sañ boo xam ni bii nag dara du ko rax, jàpp naa ne loolu it nag day jaadu ñuy àddu ci rafetlu ko, ndax police ak gendarmerie buñ leen néewalee doole ci bërëb, mën naa am lu fa xew, dañuy seleng lu dem taxaw fële daal ne ah, nun kat dañ ñoo joxul plein pouvoir, te fekk mën naa am sax kenn xatalu leen, waaye loola lañ daal di layyee. Kon lii sëriñ bi def wone ne ñoom kat pour ñu liggéey dañ leen di bàyyee liggéey bi. Ku am nag loo leen di jox ci information baax na, ku am loo leen di dimbalee tamit ci beneen xeetu taxawaay bu bokkut ak jël seen rôle, nga xam ni citoyen simple mënul loolu ndax du am sañ-sañ bi. Ku ko mën nga defal leen ko, waaye nga bàyyi leen ak ñoom seen prérogative, mooy seen sañ-sañ. Kon ñu ngi rafetlu loolu nga xam ne moom la ci sëriñ bi def, wax ko ci, wax ko it nag ci gémmiñu boppam, ndax ka nga xam ni moo baaxoo woon di ko jottalil kàddoom sax mel na na bii yoon dafa ñëw toog di déglu ndawal buur yi dikk toog, sëriñ bi yëkkati fa kàddu yoo xam ne yii leeraay ba doy na macha allah, waaye baax ga ak jub ga foo ko takk weesu na ko. Kon ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàlla na nu dimbali ba bërëb bu ñu mën a taxaw nag ci kaw Sénégal ñu fay dunde xorma, waxatuma laak nag bërëb boo xam ne bii dañu faa tëral nit ku nu yaakaar ci jikko, yaakaar ko ci lislaam. Fu ñu mën a nekk nag, bërëb ba nga xam ne moo gën a sori ci Sénégal wala bërëb ba nga xam ne moom lañ fa gën a tumurankeel diine, bu ñu fa taxawee yàlla nañ fa taxaw taxawaayu jullit. Waaye rawatina nag kon bërëb yi nga xam ni boo xëyee suba lu mu tuuti tuuti nga dégg fa alxuraan ju ñu jàng, dégg fa turu yàlla yuñ fa tudd, dégg fa gis fa ay jàkka yu jullee ka nodd, rawatina foofu. Kon ci kàddu googu loolu lañ ciy yem. Ñu ñëm nag ci beneen wax, muy ba tey wax yi Akon ak dëkkam boobu. Dëkk boobu ñuy wax Mbodiène fa la ko bëgg a def. Nee na boo koy xool day gën a rëy sax dëkkub Mbodiène, ndax 800 hectares laa dégg. Danaa ñëw ci 800 hectares yi. Mu dem daldi kon mel na na meeb dugg na tabaxal xale ya, nee ñu benn centre des jeunes de Mbodiène, ay xaleel ay ndaw yu dëkk ca Mbodiène, mu tabaxal leen benn centre. Centre lu mu doon, lan la ñuy def ci centre ba? Centre ya ma xamoon de liñ duñ fa def lu dul tëgg ak fecc, bërëbu caaxaan, duñu fa def lu ñuy jëriñoo ci wàllu xam-xam wala loo xam ne lii dafay am beneen impact ci dëkk bi. Genre centre yooyu ñu bari xam nañ ko lan mooy doon taxawaayam. Amoon nañ ca Thiès benn bërëb boo xam ne bii ma nga ca diggante Aiglon ak Cité Balabé ak buntu depp, ñu tuddee woon ko casino. Ku mësaan di def say caaxaan wala nga bëgg sam xew, da nga daan dem luyee ko, ñu jox la ko. Centre boobu nga xam ne moom la ñu defaral ñooñu, ragal naa ne du sorig loolu. Defal leen fa terrain basket, mooy ay bërëbu fowukaay. Mu mel na sénégalais moom dafa bëgg misère, ndóol da ko neex.
Waaye dugg ci seen dëkk boobu, centre boobu mu def ci ay millions yu bare yu bare. Seen yu waay jur yi nekk foofu, seen baay yeeg seen ndey yi waroon leen a gunge, uuf leen ak seeni nijaay ak seeni mag, orienté leen ba millions yooyu ñu duggaloon leen ko ci leneen moos. Defaloon leen fa projet ngeen di arrosé, wala defal leen fa ay, lebal leen ko ngeen di def embouche, wala leneen xeeti projet, ñu indi leen tëggukaay, feccukaay. Yéen a bon ci seen bopp nag. Le vieux nègre et la médaille. Looloo xewoon ca Fambine, dëkk boobu nga xam ni ay at lañ fi toog, seeni doom di xuus ci biir ndox mi di jàngi, seeni kaye di ca daanu, xale yay daanu ca biir ndox ma di xuus. Ba benn bés, benn site Sénégal, site web moo jóg wax ca, nit ñi soog a jóg. Nga xam ne loolu préfet ba mënoon na ko lijjanti, maire ba mënoon na ko lijjanti, bonne volonté ya ñàkkul sax ku juddoo Fambine ku ko mënoon a def. Ñoom ñëpp defuñu ko. Ngeen di punir seeni doom ci façon punition boo xam ne bii bu ko gën a metti amul. Keroog bañ ko coowee, lu ñu def? Ñu indi genn gaalug looco, indil leen ko, wutal ko mbaar, ñuy tëgg ko fecc. Ndeysaan, yéen a bañ seen bopp. Xale boobu nga xam ne nag moo leen ko defal, ma gis ko moom muy communiquer, très mauvaise communication. Nee na sénégalais booy wax ak moom da ngay dóor ba pare bala muy wax, ndax bu xasee ba wax dootoo ko dóor. Nee na moom warutoon a wax, warutoon a maye nit ñi fu ñu waxee, moom dafa waroon a ñëw. Nee na aywa, kon loolu mooy jaay doole, forcing, dikk ne déng déngaral, indil ñu projet. May wax mu naan xam naa ñi ma contre, xam naa ñi ànd ak man. Tu communiques très mauvais, très mauvais, très mal. Communication bi dara baaxu ci. Dégg naa ñu ni am na lu mu defar lu tudd Akon Lighting Africa, mooy su ma juumul Akon di leeral Afrique. Loolu de fii ci Sénégal dégg guma fenn fu moom moomu defee projet boobu am lu mu def fii ci Sénégal. Gisaguma ko, gisaguma ko fii, te pourtant ak ñu ko fee soxla ci wàllu solaire moom lay yëngatu. Déggaguma ko fi. Ku ko déggit nag wax ma ko, wala moom mi nga xam ne moom mooy ndeyi mbilli ji na wax fan fii ci Sénégal la fi def ay solaire. Loolu la lañ gënoon a soxla. Waa dëkk booba ñàkkul xëy na seen courant àgg na fa, xëy na bu fa àggul waroon nañu soxla loolu. Ñu jox ko 800 hectares. Nee ñu Macky Sall la ko jox ci documentaire bi ma seetaan. 800 hectares nga joxe ko ci projet boo xam ne bii danga naan ana projet buñ la jox, ana lan la ñu ficelé, lan la ñu tëgg ba jox la ko nga liir ko, wala nga jox ko say technicien ñu liir ko, ministère ba nga xam ni moo ko coiffé ñu liir ko, comme ministère du tourisme, wala ba xam ni projet bii projet bu fiable la, jaayoo ko ko, defaloo ko ko, bàyyi nga jox ko ko, c'est pour mais dëkk ku ko tabax ci bërëb, c'est pour l'éternité. Amul benn condition bu leer bu ngeen ko defee. Loolu Macky Sall liggéey loolu nag, moom la ñu tudd turam. Bu defee commissariat, def fa caserne sapeur pompier, nee na dana fa def université, nee na day am sax nay nekk zone fiscale spéciale, mooy lempo yeeg juuti yeeg. Nee na yooye sax dañuy seet nuñ koy jëflantee nu bokkut ak niñ koy defee suñu jigéen yi ci marché bi di fay juuti ak ñeneen ñuy fay lempo. Ñu ne 30 000 personnes la ñu bëgg mu dëkk fa. Mooy 30 000, mooy 30 000 nit. Nee ñu dañ fay dëkk. Wax nañ ko 3000 milliards, 3000 milliards mooy liggéey liggéey ba. Waaw, 3000 milliards. Xanaa moom miy def projet am war naa mën a wut technicien boo xam ne bii day xam mbir mi. Noonu ñu fayee nit mu defal leen boobu maquette. Maquette boobu ngeen def, xanaa projet bi ànd na ak ay bind bind yoo xam ne yii da ngeen ko doon dugal ci internet mu gën a yomb, ndax xanaa projet bi amul secret. Maquette ku ko def ba won koy nit, projet ba nga xam ni moom la ñu sukkandiku ba di ko def, nit ñi war nañ ci mën a jot. Su ngeen bëggoon lu leer, foofu ngeen di jaar. Projet ba day am tur, emplacement bi xam nañ ko, Mbodiène, am Détails yi mooy lan? Lan mooy jublukaayu projet bi, objectif yi? Moom nee na, moom ci gémmiñam dégg naa ko mu ni dafa bëgg Américains yi nga xam ni dañoo judd fii, seen cosaan Afrique la, mooy afro américain, noir américain yi. Nee na ñoom la bëgg bu ñu ñëw, maanaam wut leen lu leen sawarloo pour ñu ñëw mën a xool si Afrique. Nga bëgg leen a defaral ñoom pour ñu seetaan, pour ñu xool si Afrique, xam ko, nga defal leen lu dàq Amérique. Lii ci projet bi, ku ko gis xam ni moom du moroomum Amérique. Une ville future la ñuy wax, moo xam ni tey ji suñu defaatoon 200 at ba xam-xam gën a xarala, yépp gën a yaatu, ni dëkk boobu noonu lay mel. Nga jële ay noir américain ci todi yi, Harlem ak fu ni mel, indi leen fii, nga ne da nga leen di dëkkal foofu pour ñoom ñu ñëw xam si Afrique. Xanaa boo leen indi kay, da nga waroon a indi leen ci Mbóojeen gu ñu defagul loolu, wala nga yóbbu leen ñam njorox, wala nga yóbbu leen Fandène, wala nga yóbbu leen sax ci biir Thiès wala biir Louga, dëkk yooyu ñu xam seeni maam nan lañ doon dundee, xam seeni baay, seeni maamaati maamaat lan lañ doon dundee. Yóbbu leen ca àll ba ñu gis néegu ñax ya, gis géttu xar ya, yóbbu leen ca déeg ya, yóbbu leen ci bërëb yooyu ñu xam lii mooy seen cosaanu maam. Nga dikk tabaxal leen benn ville futuriste. Nga war a indi ay stratégie kon ci biir projet bi. Mooy kat man maa ngi koy bëgg a def nii, laay jaar ba mu sotti. Moyens yi nga wax ko, moyen matériel, moyen humain, moyen financier. Finance bi waxoo ko, waxoo ban technologie la ñuy utiliser, parce que loolu ma gis du lu yomb. Technologie pointue la moo koy war a mën a liggéey. Boo ci jógee nag, ñu soog a xam lan moo ci suñu njëriñ. Comme yéen da ngeen ne zone de nu mu tuddati, spéciale lay doon, zone fiscale spéciale lay doon. Waa xanaa kon moos Sénégal war na ci am retombée. Comme moom Macky da leen a may suuf si, yaakaar naa ne kenn du leen topp. Waaye biir dëkk ba xanaa dana am lu fay xew loo xam ne lii loola Sénégal da cee am njëriñ. Nii ñuy xëye suba di racket boutique yeeg étalage yeeg, jigéen ji gën a tuuti lu mu lal ca marché ba day fay 10 dërëm. Xanaa kon seen ville boobu dafa war a fay. Loolu war nañ ko def ci biir projet ba. Avantage yi nga xam ni moom la ci réew mi mën a am ci loolu. Kon da ngeen di am seen courant bopp, am seen réseau téléphone bopp, am leneen. Loolu lépp dafa waroon a nekk ci projet ba ñu xam ndax yéen am na benn avantage bu seen dëkk boobu di amal. Musiba naaru laay laa dégg man. Ngeen indi nag risques yi nag, mu des risques yi interne ak externe. Mooy lii suñ ko fi nee déng, lan lay wàññi population yi? Loolu étude d'impact la waroon am. Ndax du ngeen am seeni ndox yu bon di ñu ko sotti? Ndax seen ndox, seen courant bi du ngeen ko jaarale fu am ay risque ak yeneen ak yeneen ak yeneen? Loolu lépp da ngeen ko waroon a indi. Su amee ay risque te nga xam ne sax risque yooyu am na nu ñu koy contourner, ngeen wax ci projet bi ne nan la ñuy contourner risques yi. Loolu nag damaa tënk rek nag, waaye am na yeneen, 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 yeneen yoo xam ne dafa waroon a fes ci projet boobu. Su ngeen bëggoon mbir mi leer, nit ñi wóolu leen, jël mbir mi def ko muy seen mbir. Waa Mbodiène gee ngeen di xoy di leen tafa tabaxal, dañu xamul lu xew, xamuñu lu xew. Te gis nga ñi jiite Mbodiène, conseil xaw ma am na mairie, xaw ma lu mu la ay duñu ay nit yi dara. Gis naa ci si vidéo bi ñu naan projet bi ñu ngi koy xaar kikiti kaa. Waa Mbodiène, population yi ñoo war a am fulla ak fayda. Seen suuf yooyu ñuy nangu di ko fowe, Macky Sall dem joxe ko, loolu la ñu war a wax. Seeni sët ak seeni sëtaat bu ëllëgee bu ñu màggee fekk fi lu bon lu mel noonu, danañu suñuy maam, waaw, nan la ñu nekkee woon? Suñuy maam ñoo seetaan ñu def ñu lii. Loolu la seeni sët ak seeni sëtaat di wax. Loolu la seeni sët ak seeni sëtaat di wax. Te gis nga bu ngeen fa defee dëkk boobu mu nekk une ville inaccessible, dañuy am police, am gendarmerie, am douane, am leneen ak leneen ak leneen. Ratt la ñuy def dëkk ba. Waxoon naa leen ko fi bërki démb. Fii ci Sénégal rek am na cité yoo xam ne mënoo faa dugg. Biir Sénégal gi ñaata cité yoo xam ne doo waaxu dugg? Waaw, léegi yow su fekkee ne tey jii sa doom dafaa dugg, muy doom ju jigéen, waaye fekk ko ci biti ne ko cas, dugal ko ci otoom, départ dugg ci booru dëkk, nooy jooyee? Foo koy jàmbate? Bu ko defee ñu ne way majeur na, am na droit dugg fii, patati pat, nga toog di jooy. Lii ma leen di wax du ay léeb. Su fekkee dañoo yor seeni rajo ca biir ak seeni télévision, Nit ñi mën koo jàpp ci biti, ñu fay def lu bon. Nga ne waaw, seen dëkk la, am nañ droit émettre, ku mu neexul coupeel sa rajo wala coupeel sa télévision, bu leen jàpp seen chaîne. Ma ni yéen xool leen li ngeen di jàpp, li ngeen di yaatal. Buñ fay def yu bon, buñ fay def yu bon yu safaanoog ngor, safaanoog lislaam, safaanoog diine, contraire ak suñu valeur yii, ñu def fa plage yu nudiste, nit ñi def fu teeku. Ay plage la, plage yi ñoo bokk ak Sénégal. Ay xale mën nañoo duggi gaal romb ko gis ko, ak yeneen yu mën yu nit xamul. Est-ce que duñu liggéey ay eaux usées di ko sotti ci biir géej gi? Loolu lépp waroon na mën a nekk ci benn projet, waroon na mën a nekk ci benn projet boo xam ne bi dañ koy teg ci taabalu Macky Sall mi maye suuf, mu jox ko directeur yi projet bi concerné, ñu dugal ko ci biir internet, ku mu bëgg tiire xool wala nga dugg xool ba projet bi xam ne lii kat yow citoyen nga am nga droit xam luy xew ci sam réew, ndax ëllëg da ngay juri doom baleen fi. Suñu doom yooyu ëllëg danañu xam ne seeni baay ba ñu fi nekkee taxaw nañu, nee nañu du fi amee te leerul, bu fi amee ñu xam ne ñun dañ ñoo jaay doole. Te yaakaar naa ne lii sotteegul yow des na xambin, parce que nag ñépp war nañu taxaw ci lii moom bala mu fi am. Au moins li gën a tuuti mooy ñu indil ñu projet, tegal ñu ko ci kaw taabal ji, ñépp liir ko benn par benn ba ñu xam lii mooy lan. Waaye salaamaaleykum, maaleykum salaam, ekon fii ki ci pi para, dégg nga, xale boo xam ne bii dara dara dum njàng dum yar, dum njàng dum yar. Ku seetaan vidéo yi muy nekk nga xam ni kii du woon jaadu sax ñu koy joxu kër fii ci réew mi. Amul soxla ci Sénégal, amu fi soxla. Xanaa projet yi fi nit ñi nekk ndóol, dëkk boo xam ne bi ci dëkk yi gën a pauvre ci àddina la bokk. Dëkk yi gën a pauvre ci àddina ci la Sénégal gi. Ngay génnee 3000 milliards ne da nga ko fi investir ci lan? Ay bërëb yoo xam ne amalul waa réew ma njëriñ. Bu doon sax hôtel dañ fay tëdd, wala boog sax nga am fa ay hôpital bu nit ñi feebaree faju ji fa ay ca ñu ne d'accord. Waaye fii su xasee ba pare, benn sénégalais laa wax du fa dugg, benn sénégalais du fa dugg. Xanaa nga yor koppar yu baree bare wala nga bokk ci nguur, kenn sañu la ko bañal. Waaye baadoo la moom amu fa place. Lii nag mbokk yi mooy wax ci, lii mooy wax ci ñàkk a leeral gi mooy lii. Buñ ko leeraloon kenn du leen tudd, kenn du leen taas. Yemale fii kàddu yi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.